Azoura vidéo bi génnul, saagul, yàgg na. Bu dee dañuy war a topp nit yu bëree ci li ñu waxoon lu yàgg, kon tey léppay feeñ. A commencé wala? Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyoo, di leen di gërëm.
Mais tamit waa APR lu ñu def si réew mi rek dafa doy sëkk sëkk sëkk.
Je pense que Azoura ki def vidéo bi, dégg naa mu ngi tudd Moussa. Donc je pense que aujourd'hui itam war nañ ko topp ci loolu. Voilà, parce que moom tam tooñ na Azoura.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yàgg ngeen di safoo seen bi di Buzz Actu 221. Comme saa su nekk ni nga amalee si yenn jàngat yoo xam ne ñu ngi koy faral di amal si yenn information yoo xam ne dinañ ko faral di yor. Donc ñu gis ne jamono bi ki nga xam ne mooy Azoura Fall, ay coowam fan yëpp ku nekk dégg na ne moom moo nekk polémique si réseaux sociaux yi. Donc balaa ñu si def vidéo nag, ñun dañuy def taxaw seetlu, dem wër information yi, est-ce que la moo nekk si derrière bi, est-ce que lii wax ju bees la, est-ce que. Mais daal dama wër si internet bi di glisser di glisser rek ba tey ma dajeeg benn suñu tante tubaab. Ndeysaan, non tubaab la kay, sérieusement parler, man tey dama jaaxle. Lu tax ma jaaxle mooy di question wax ji ak ku ñu ko leeral, mais en tout cas war ngeen xam man la lay posé wu question. Tubaab bi nee na man lu ma gën a touché si kàddoom nag, nee na en fait en tant que patriote man sama conscience. En tout cas nañ ko déglu, nañ ko déglu. Suñ ko dégloo ba pare, ñi àndandoo ñëw wax suñu xalaat. Yéen tamit ngeen am opportunité wax seen xalaat.
A commencé wala? Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyoo, di leen di gërëm. Ñun yàgg nañ fi taxaw suba ba tey, ñu ngi fi te en tant que patriote dañu ñëw jàppale Azoura, parce que Azoura dëgg la, nous en tant que patriote on ne cautionne pas les insultes, duñ ko cautionné benn yoon. Mais xam ngeen naqar bi nekkoon ci moom yàgg na, du tey. Te vidéo bi génnee publier ko, vidéo bi bu yàgg la. Li waa APR di génnee di ko tuumal, nga xam ne lu yàgg la, mooy temps bi ñu doon vivre lu métti, moo tax Azoura époque boobu génn di wax. Waaye tey nag ñu on ne cautionne pas ça en tant que patriote, waaye dinañ ko taxawal, dinañ ko jàppale, parce que on doit être unis, on doit être solidaire. On est là pour le soutenir, pas pour le détruire, parce qu'il est déjà détruit psychologiquement. Donc notre devoir est de l'accompagner, même malgré que nous ne cautionnons pas les insultes, ce comportement. Mais nous nous devons de l'accompagner en tant que patriote et nous continuerons notre devoir. Nous resterons debout à accompagner Azoura et nous demandons sa libération. Parce que vidéo bi yàgg na te ki ko publier moom la ñuy war a topp nag. Azoura moo war a porter plainte parce que psychologiquement il est déjà détruit. Ah, alhamdulilah, kon si c'est confirmé, donc je pense que Azoura ki def vidéo bi, dégg naa mu ngi tudd Moussa. Donc je pense que aujourd'hui itam war nañ ko topp ci loolu. Voilà, parce que moom tam tooñ na Azoura. Azoura vidéo bi génnul, saagul, yàgg na. Bu dee dañuy war a topp nit yu bëree ci li ñu waxoon lu yàgg, kon tey léppay feeñ, parce que APR tam ñi ñu saaga fii bëri na, te am na ñoo xam ne ba tey ba léegi ñu ngi saaga, waaye toppee wuñu leen. Kon nag ñu bàyyi Azoura ci jàmm ngir Yàlla. Voilà, loolu la ñuy laaj. Voilà, merci.
Ndeysaan, man li ma gën a neex, nee na Azoura dañ ko tooñ te war na porte plainte. Mais fi mu daanelee kàddoom rek, nee na bu fekkente ni am na ñuy war a topp waa APR. Man xam naa ni kii xam naa patriote yi ñoo ko téléchargé rek. Man patriote yi waa baax na. Man en tout cas daal, man li ma gën a jaaxal man tey an c'est pas possible. Baal leen ma nag, ba tey damaa jommi, damaa jommi. Donc nekkul bizarre rek, bizarrul, bizarrul, mais nag en fait jar na jàngat, jar na jàngat, jar na jàngat, jar na jàngat. Mais en tout cas daal Azoura kon bu nekkee ni suñu tata tubaab bi li mu wax noonu la demee, kon Azoura dañ ko tooñ, te jàpp naa ne noonu la demee. Donc parce que bëri na ñu bëri ñoo xamante ni jot naa seen communication, Mais daal sama tata tubaab bii daal, waxam ji moo ma concerné en même temps, xaw na ma jaaxal tuuti, ma ne xaar ma ñëw partager ko ak yéen. Mais balaa ñuy gën a kii rek continuer, dañ leen di wax ngeen abonné, ngeen like ko vidéo bi, waaye itam ngeen partager ko ñeneen ñi gis ko, ñoom itam ñu ñëw wax seen jàngat si suñu tata tubaab ji, naka lañ gisee waxam. Dafa faral Ousmane Sonko ak waa Pastef, wala dafa faral, dafa mënul supporter waa benn bokk ñu tudd ñooñu noonu ñu fi nekkoon, mais ñi fi nekkoon rek mooy ex président ak ñi mu àndaloon, ñu caxat caxatee woon réew mi. Ba xam est-ce que maam ku si nekk daal nga wax si sa xalaat. Te lu tax mu am importance mooy yow miy seetaan nii nga like, boo ko likee ñeneen mën nañ koo gis bu fekkee partagé woo, mais partagé bi nag am na solo. Lii ëpp solo te am solo nag mooy nga abonné, ndax abonné bi lan lay jëriñ? Saa yu ñu dugalee vidéo YouTube da la koy envoyé na la: ah, waa Buzz Actu dugal leen vidéo, nga xool vidéo bi intéressé na nga seetaan ko. Yaa xeeti moo gën chaque jour ngay tàppe YouTube di bind Buzz Actu 221. Métti na boo ko abonné kay, te abonné bi doo si fay dara. Yaa xayti abonné, abonnement bi fayoo si dara. Donc moo ngi noonu. Mais daal en tout cas daal nañu déglu suñu tata tubaab mu wax ba yeggal. Su ko defee ñun tamit ñu continuer suñu communication, wax suñu xalaat naka lañ ko gisee. Waaye yéen tamit am ngeen possibilité ngeen ñëw si waxtaanukaay bu mu waxtaanukaay bi tam mooy bërëbu commentaire kaay bi, ngeen sànni fi seen i kàddu. Saaga rek la ñuy bañ ak wax ju ñaaw. Ñu déglu suñu tata tubaab.
Justement, man ci débat boobu laa doon wax sànq ne aujourd'hui comportement bi Azoura am il y a 8 mois boobu, ce sont des séquelles psychologiques qu'il a gardé. Booy di ñëw ba di tiim sa caméra di saaga, nga génne sa naxar bi nekk ci sa biir, c'est que gën nga xam ne am na naxar bu dëkk ci moom, am na naxar bi nekk ci moom boo xam ne génnegul. Loo tax ma ne ñun les patriotes, nous devons accompagner Azoura, l'accompagner pour essayer d'enlever toute cette haine, parce que ce qu'il a vécu, ce qu'il a subi, c'est une haine qui est encore là, qui n'a pas cicatrisé. Donc on se doit de l'accompagner et de le soutenir comme on peut pas de l'enfoncer. C'est pas le moment de l'enfoncer. C'est pas le moment non plus d'utiliser d'anciennes vidéos di ko tuumal. Loolu lu yàgg la, nekkatuñu ci loolu. Tey ñun patriotes yi ñu ngi xeexal pour jàppale Azoura, génne ko ci trouble psychologique. Voilà, ci trouble psychologique bi mu nekk. Notre devoir est de l'accompagner et de le sortir de ça, inchallah. Voilà.
Moo ngi noonu, ñoo ko déggandoo, suñu tata tubaab yëkkati na ay kàddu si Azoura Fall ak waa APR, xëpp na leen mbalit mu bëree bëri nag te salte, ndax amul lenn lu mu leen waxal loo xamante ni dina ko teg seen kaw mu njur ne ñoom ay nit ñu jub leen. Man li ma gën a yéem mooy en tout cas daal ne ñin en tant que patriote dañuy taxaw si ginnaaw Azoura Fall, soutenir ko ba jafe-jafe yu mu nekk nii ñi génne ko si. Donc man li ma gën a jaaxal mooy waa Sénégal fu ñu nekk, buñ dof dof loo fii ba tubaab bi nangu Ousmane Sonko da ngeen ñàkk. Wala kon boo leen dof dof loo ba tubaab bi ñëw nangu Bassirou Diomaye Faye dinañ ñàkk. Patriote yi ana ngeen dem ne baax na, toog toog leen foofu rek. Man da en tout cas li ma mën a wax mooy sama xel commencé na dal wala gën a dina dal si réew mi, te Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar réew mi. Li nga xamante ni moom lañ si bëgg, Yàlla na Yàlla def ko. Mais tamit waa APR lu ñu def si réew mi rek dafa doy sëkk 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 barke, jaruñu fi indiwaat yenn fitna. Lu ñuy indi ay waxu daaw daawaate jékki di ko tegal nit bañ jàpp ne lii wax ju bees la, polémique bi commencé tas. Azoura wulu saaga war na saaga nekkati yoo ñun wax ju passé la ñuy indil tegalaat ñi ko, wala dañaa bëgg ñu fàtte seen dossier yi nga xamante ni milliards sénégalais yu ñu jël séddoo ko, pàccoo ko, dugal ko seen i compte banque. Man de bëgg naa justice bi ñi gën a tegaat seen tànk, gën a rëqaat ndigg gaay yi. Ku si mën a laalee nañ rëq ndiggam. Waaw, Sénégal dañoo bëgg mu jub, jubal, jubbanti. Keroog maa ngi dégg benn député ndeysaan dafa wax bu reelu mu ne buñ ne jub, jubal, jubbanti, ñu jubbanti jubbanti ngeen të dafa am benn jus bu des mooy jàpp. Wax bi dama ko dégg mu reelu, ma ne ndeysaan nag xam ne sénégalais yi moom wax bu bees rek lañ soxla pour di ko def 72 heures. Surtout patriotes yi moom daanaka côté boobu dañ see xaw a saay-saay, ngeen baal ma ko nag. Mais en tout cas lu mu wax foofu lu am solo la, même ba ci lislaam sax, yow en tant que jullit bi buñ ne la jaaral nii fii nga war a jaar nangoo faa jaar, Ñi waar jàngale fàttali nga bañ su yàgg ñi rëq seen digg. Kon nag jub, jubal, jubbanti, ku nar a jàdd rek ñi daal di jàpp. Alal réew mi ku koy jël da nga war a jël si lu wóor, na fekk ne sa salaire la wala loo xamante ni jaar na si yoon bu mu war a jaar nga moom ko mu lew la dong. Waaye ay millions de personnes ñu si ëpp si ñoom ay pauvre leen, ñu si ëpp si ñoom buñ lekkee maanaam buñ nu ma koy wax lu waa ji doon wax na bu may tiit di dee, buñ añee duñuy reer wala luñ ndekkee suba sax yaakaaruñ ko fenn. Nga yow xaalis bi nga xam ne yaa waroon tabax entreprise ñooñu am liggéey am lu ñuy fayeeku defoo ko, nga jël lépp dugal ko sa banque. Loolu dafa war a jeex si réew mi ak ku mu mënti doon nag, premier ministre ak président ak ministre DG ak ñoom ñëpp, député ak képp koo xamante ne rek yor nga benn nombre tànk si biir état bi ak ku dul état sax, xaalis booy mën a lekk na fekk mu lew la, na fekk mu lew la. Voilà, loolu nag lañ indi woon tey. Mais nag en tout cas après yéen ñëpp boo leen seetaanee vidéo ba pare ngeen wax ma suñu tata tubaab bi naka ngeen jiitee communication bi. Damay ragal sax kii bëri na ay Sénégalais yoo xam ne ñoo nee nañ yoo yaa ay wolof leen te kii mën a gën a dégg wolof. Bëri na ay Sénégalais yoo xamante nee nañ yow yaa ay wolof leen te kii mën a gën a dégg wolof. En tout cas daal vidéo baa ngi noonu, yéen a ngi noonu, seen baa ngi noonu, seen la. Donc kon li si am solo rek mooy lépp loo xam gis ngeen fi mu jub ngeen xam ne si ndogalu borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu si dëng ngeen xam ne sama gàtt xam-xam la ak doyet bi doomu aadama. Di leen wax ne nag partagé leen vidéo bi massivement, ngeen abonné, like, waaye ñoo leen si commentaire yi même boo mënul bind yow, waaye dugalal benn kër sax nga envoyé ko fa. Mënoo bind, dugalal benn emoji nga envoyé ko fa. Mënoo bind jaxasa rek nga dugal, suñ ko gisee ñi xam ne yow def nga sa devoir, lu am solo la. Voilà, kon ñu ngi leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen numéro vidéo. Jaa ngeen jëf.
Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.